Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Yàllaahu yàl na nga may sëñ Amsa fan wu ko doy. Raxmaanu yow yërëmal gaa yi ko dar di ko roy. Yàllaahu yàl na nga may sëñ Amsa fan wu ko doy. Raxmaanu yow yërëmal gaa yi ko dar di ko roy. Ayaa raxiim yërëmal foofee nu jëm ku ko xam. Sëñ Amsa yit ku mu xam yërëm ko bum gisu ay. Sa nguur gi rekk kadi nguur ayaa mali ko falal. Sëñ Amsa pal gu rafet gu kenn xamul nu mu doy. Xuddoosu yaa selli tur man ibraloo di sa jaam. Ñaan naa la sëñ Amsa mi sellam gi nay gën a wéy. Bur Yàlla yow dogalal ayaa salaamu defal. Fuñ neeti jàmm ma fa sax sëñ Amsa nay koko bay. Ngëmam gi Xaadim Rasuul nay gën di gën di dëgër. Ñaan naa la yaa muuminu fum tollu nay gën a way. Muhayminu yaa janoo mbir yépp yépp mayal. Sëñ Amsa mi mu janoog Seex Bamba bam di ko may. Kuñ ne fi tedd na tey adiisu yaa ko teral. Ñaan naa la ngir nga teral sëñ Amsa toog ku mu doy. Way naa la kañ naa la yaa jabbaaru naa la dagaan. Koo xam ni moo ko defar mbaalum defar bu mu fay. Yaa mutakabbiru bul tànqam lu lii ma dagaan. Mayal sëriñ Amsa mi luñ ne fi lii gën a rëy. Xaaliqu yàl na nga may sëñ Amsa mi bu giseek Seexul Xadiim fanu jëm muy fop ngërëm di ko may. Yaa bind yaa baari u sàkkal mbindéef yu ko gëm di topp ay ndigalam fuñ génn ñépp ni cëy. Xaadim Rasuul nam gërëm ngir waa këram di ko mel. Melal ko sëñ Amsa mi ne yaay musawwiru dey. Xafaaru yow jéggalal koo xam ni gis na ko bis mbaa sax mu déggu turam sëñ Amsa nay gën a xay. Xaxaaru koo xam ni kii daanoonu sëñ Amsa mi notal ko bam mel ni xar mbaa sax mu koy gën a nooy. Fabal te may yaa Wahab sëñ Amsa mi lu ko soob. Samay yi moo gën a rëy te kenn xamul nu mu doy. Ñaan naa la nag yaa razaax luy wër sa gëkk fu mu ne. Ñoddil ko sëñ Amsa mi te def ko nag bu mu nay. Fattaahu yow tijjilal sëñ Amsa bunti ngërëm yi jëm ci Xaadim Rasuul muy dox te bum gisu ay. Lu neex Sëriñ Bamba yaa alimu nang ko xamal. Sëñ Amsa bam di ko def ba luy ngërëm du ko moy. Te yellu bon ba du jëm ci lenni lenni mbiram. Ñaan naa la yaa xaabidu sëñ Amsa mi bu mu sooy. Baasitu yàl na nga jox sëñ Amsa ay mébétam. Lum yootu yit na ko jot te duy ngërëm ba ni suuy. Ku bañ Sëriñ Bamba nay suufeeti fum mën a jëm. Te kët sëriñ Amsa mi xaafidu dolli ko way. Buuru ba aras yëkkatil sëñ Amsa ak darajaam. Fum tollu yaa raafiu na ay jëfam gën a rëy. Bur Yàlla nag ku teral sëñ Amsa nang ko teral. Muxiisu lii ma la ñaan giñ naa ni dang ma ko may. Ku fas ni Xaadim Rasuul yam nak mindéef na torox. Ayaa mudil lu defal sëñ Amsa mi dinga ñaay. Ku dégg lii ma la ñaan samiu nang Ko defal ci barke Sëñ Amsa mi lum deeti diir baña moy. Sëñ Amsa dëkk ki di gis ak def lu Bamba gërëm, ayaa Basiiru defal mu am ko jant bu xëy. Loo atte kenn du ko miim, ayaa xakam beralal Sëñ Amsa ab cër bu duun ci ngën gi kun mësa way. Yaa maandu, yaa rëy jëf, yaay adlu maa di sa jaam. Ñaan naa la Sëñ Amsa mi teenam bi bum mësa deey. Ñeewantuma ka yërëm, ayaa latiif sagalal Sëñ Amsa fum mën a jëm ba ñépp far di ko roy. Bu kumpa am sa digg Sëñ Amsa yaa di xabiir, lum bëgg a xam na ko xam, lum bëgg dal di ko may. Tëkkat lewet gi fi moom ayaa alimu na sax, ku xam Sëriñ Amsa mi defal ëllëg bu mu jooy. Màggal gi saa bu ñëwee Sëñ Amsa nay ka ca mën, azimu mën nga ko kon defal ko ndéem du la moy. Yow jéggalal te yërëm ayaa xafuuru faral bàkkaari gaaya fa jëm Sëñ Amsa nay rawukaay. Xaadim Rasuul miinu am cant ga yell ca moom, Sëñ Amsa yàll na ko mën sa kóoru nang ko ko may. Aliyu yow yëkkatil Sëñ Amsa nag ba mu tiim ñépp tamay ko mu xam lu sëñ bi nag masa way. Sëñ Amsa jant bu xëy na ak mayam gën a rëy, ayaa kabiiru xanaa yow rekk yaa saña rey. Wattul te sàmm ta aar fi su nag musalal Sëñ Amsa toog ñi mu doy te mukk nag bu mu aay. Dunduk yaram ak gu xol mu xiitu nang ko ko jox, muy séddale ka dundal te mel ci ñépp ni baay. Bum bëgg lëf di ko wut na lépp fekk si ko, asi bu Sëñ Amsa mi sëriñ bi rekk na ko doy. Ber naa la nag yaa jaliil yaa màgg ñàkk moroom, Sëñ Amsa lum la dagaan ngir Yàlla nang ko ko may. Bëggoolu dul ku la ñaan ayaa mujji buuyul sa jaam bi nag te defal Sëñ Amsa lii ma fi way. Fobal teraanga di jox Sëñ Amsa bum mësa dog, te yaa kariimu mbégam fum tollu nay gën a wéy. Raqiibu yow mi taqoog mbindéef yi fun mën a jëm, xamal nu Sëñ Amsa mi ban mën di dem di fa duy. Waasixu yow yaatalal xol yépp def ci ñu xam Sëñ Amsa ak njariñam jug wuy ji nag bañ a rëy. Bis pénc buñ ca demee ayaa xakiimu mayal Sëñ Amsa mi mu xarañ rammoo ba ñépp ni ciy. Géejug cofeel gi ci yow wa doodu tànq ci jox Sëñ Amsa Mbàkke mu naan ba man di may ko mu duy. Yaa teddi jëf yaa ma jiit way naa la kañ la di ñaan nga may Sëriñ Amsa mi lu kenn xamul nu mu doy. Ñaan naa la yaa baaxisu taalub ñu baax ñi fi woon, na dekki nag ci loxoom tey takk tey bañ a fay. Shahiidu yow defalal Sëñ Amsa lii ma la ñaan, ngir seede naa ni amul baneen boroom bu la moy. Yaa xaqu Xaadim Rasuul nay gën di ñàkk moroom, te kët Sëriñ Amsa mi nay gën di jub bu mu juuy. Yaa saytu lépp ayaa wakiilu kon defalal Sëñ Amsa mi mu ñoŋal sasam wi bum mësa booy. Kattan gu mat gi nga yor ayaa xawi defal Sëñ Amsa démbam june nay ñee akay mbégi tey. Matiinu nang ko.
Matiinu
Ko defal kattan te yàl na sawar ba toolu Seex Bamba bi mu dëkke nak di ci bay. Barke ku yiw na ko am sëñam sanay gën a wér, waliyu waajoo fi gis lum yor de yaa ko ko may. Ak cant yaa ko yayoo amidu yow kinu moom, defal sëriñ am sami muy takk nak bu mu xuuy. Mbir yépp yaay ki ko peek amul lu nëbbu ci yow, mayal sëriñ am sami mu si mu xam lu ko doy. Yaa sos mbindéef yi ayaa mubdi uloo ma digal, fas naa ko may mama am kattan balay baña moy. Mbindéef yi buñ dellusee ci yow muy du falal sañam sa nag ñépp teew takkal ko bépp médaay. Sun ruu yi nay dundu yaa muhyi ki ñàkk moroom, fuñ tudde Seexul Xadiim suñ xol yi nay mën a tooy. Yaay rey di dundal ayaa mu miitungal la mayal sañam sa junni bi at tabu turam masa fay. Dundu gu dul masa jeex yaa hayyu yow ki ko am, bàyyi fi sëñ am sami ñi bëgg a baax di ci roy. Mboolem ku Seex Bamba am xëyoomu yàl na gërëm sëñ am sami tana am tey ak ëllëg lu ko doy. Mboolem ku Seex Bamba am xëyoomu yàl na gërëm sëñ am sami tana am tey ak ëllëg lu ko doy. Koo xam ni fekk na sëñ am sa ca jaalibatu, waa ji du nang ko defar ba ay kemam di ko roy. Ñaan naa la yaa maajidu sëñ am sa def ko kenu ci diine ji bu dëgër bum dog te bum mësa tooy. Waahidu yow defalal sëñ am sa mi fu mu wéet, Seexul Xadiim ni jalañ def wéttalam axakay. Fajal ma saa xaajo tey ayaa samad lu ma ñaan mu jëm ci sëñ am sa mi fobal te dal di ko may. Saa mbon gi nag bu mu tee nga may ma lii ma la ñaan, nde yaay dogal dogalal xaadiru may baña moy. Yaa muqtadir fajalal sëñ am sa aw naqaram, kuy dendandoo Bamba mi bum am ëllëg lu mu lay. Jiital nga Seexul Xadiim te yaay muqaddimu kon na fob sëriñ am sa mi jiital ko muy ki ko doy. Yaa jiitu yaa jomba dee doo wuute lëf nelawoo, ayaa mu aaxiru deel dolle yërëm sama baay. Kañ naa la yaa awwalu ëppoo teyit desewoo, mayal sëriñ am sa mi ak njëg mu jënd sa njaay. Man yéemu naa ci mbindéef muy fas ni am nga moroom, yaa aaxiru ku la xam xelam du daj di la moy. Zaahiru lépp lu feeñ ci say ngëneel na nga fob jébbal sëriñ am sami bum bew teyit bu mu fuuy. Li nëbbu nag ci ngëneel baatinu lum mën a doon, xamal ko sëñ am sami mbaa sax nga far ko ko may. Mbindum sëriñ Bamba mi waali de nang ci defal sëñ am sa ndam lu waral ñu bokk benn jotaay. Koo farle yaa mu taal du daanu mukk defal sëñ am sa mbër mi nga far yafal ko nag bu mu yooy. Kuñ mës ni kii dafa baax yaa barru yal na nga fop mbaa xam nga dal di ko may sëñ am sa mi di sa waay. Tawaabu nag jéggalal mboolem jullit taberal murit yi nag cër bu rëy ngir kiinu am dafa doy. Mayal sëriñ am sami muy muñ tabum fayantoo, yaa muntaqim dogalal xolam ba nay gëna nooy.
Balal sa jaam ñi ayaa fuwuluñ mësa tooñ, sëñ am sa may ko mu jox sëñ Bambalum mësa bay. Yërëm nu buñ la moyee, baaxal nu ndeem jubuñu, lu mën di xew yaara uuf sëñ am sa bum gisu ay. Yaa maalikal mulki maay sàkkooti nak aka ñaan, sëñ am sa mi ku mu fal defal palam gadi wi. Yaay zal jalaali di zal ikraami may mama am ngërëm ci sëñ am sa mi ak cër bu yaatu tërëy. Sab atte moo gën a jub, doo juum ta doo jaxasoo, muxsitu sëñ am sa mi ku dem fa Yàlla bu sooy. Mucc gu waay mësa am ak mbaax gu waay mësa am, jaamiu boole ko jox sëñ am sa mi mu ni suuy. Am koom mu waay mësa am xani yu Yàlla na nga jox sëñ am sa loolee mu am, te sëñ bi rekk di ko doy. Doy lu gu waay masa am mux ni defal ko mu am, ak doy lu nag gu ko raw ci sëñ bi kii fari moy. Dongaam yi yaa maanew nañ mucc nag ci balaa, nañ jub te xam bañ a daw, nañ jàng tey bañ a jooy. Bu lor di jëm ci këram yaa daaru Yàlla na nga aar, fu mu nekk ak ña fa ne bum seeru mukk kulo aay. Kuñ neeti am na njariñ naafixu yaay ki ko jox, fobal njariñ di ko jox sëñ am sa jant bu xëy. Yaa nuuru may mama am ak leeru xol tasawar, loo xam ni aw ma ko it te am sëriñ bi mu doy. Gindil sa jaam bi ayaa hëdi ku gindi ko tey, yaa nam mu ak gindikoom lu sëñ bi bañ na ma moy. Yonen ba kay Mustafa badiixu Yàlla na nga def ma gis ko jant bu xëy di foon loxoom ya di raay. Saaru gi nag bu mu rot baaxiite aw ma ngërëm lu wér ci Xaadim Rasuul nay dundu rekk di ko way. Waarisu yow sagalal Ibrahima loo ta dogal tool bii ko Seexul Xadiim di saytuloo bu mu booy. Jullil ci ngën gi yonen ayaa rasiidu mayal sëñam sali mala ñaan ta nangu nak wile way. Sebuuru yow ku la ñaan nga may ko nak la mu ñaan, ñaan naa la sëñ am sami dundam gi nay gën a wéy. Li feek Sëriñ Bamba mi mindeef xamul la mu doon, mayal sëriñ am sami turam wi bum masa fay. Li feek Sëriñ Bamba mi mindeef xamul la mu doon, mayal sëriñ am sami turam wi bum masa fay. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.